Wax ci waxu Sénégal, waxu violence sur comme sujet bi ñu am tey.
C'est ça.
Donc c'est vraiment un plaisir pour moi, quoi. Et j'ai aussi aimé l'ambiance d'avant le show. Gis naa ne vraiment kii la quoi.
Dama leen sonal.
Waaw, benn relax la quoi. Donc j'aime l'ambiance du show et maa ngi ñaan show bi se passer dans de bonnes conditions quoi. Ba pare di saa waay bi ñu ma naan ma moytu ko, moom ba léegi ñëwul toog de, gisaguma.
Inch'Allah, ça va très bien se passer. Est-ce que du yow la ragal? Man lii la lii daf maa mujjee jaaxal sax.
Ah, man daal nee nañ ma moytul père. Ma ne lu ma ciy moytu?
Père de jarul moytu ndax dafa mel ni tey yow la ragal parce que tey yaram bi neexul.
Kon père day dóore.
Tey yaram bi neexul.
Waaw, bëggoon naa nag trop mu toog fi quand même participer, parce que c'est quelqu'un boo xam ne daf ñuy bëggee trop fële suñ nekkee à l'étranger quoi.
Kon ne di nga bëgg. Papa, ana nga?
Dañuy ree ba sonn, dañuy ree ba sonn.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw léegi.
Ayca, ayca.
Papa, am nga gan nag. Te damaa bëgg nga am question yoo ko laaj.
Déedéet, gan dara.
Ay fu mu
Moom
Dama koy tontu de, lépp dama koy tontu.
jógee, affaire yooyu, xam nga yooyu daal dama cee bëgg daal. Dama bëgg nga egg si Fall.
bàyyil ba ma fekk ko foofu.
Est-ce que yaa ngi dégg benn di wax rek fans?
Bàyyil ba ma fekk ko foofu.
Mais baat bi sax fu mu ne daf may tiital.
Yow kii dama bàyyi ma fekk foofu gars
Ayca, Père Mbaye Ngoné Fall, donc ñu ngi lay xaar papa. Yéen ñi seetaan, à tout moment mën ngeen ñu woo ci numéro yi nga xam ne dañ ko affiché léegi au bas de l'écran, muy 88 628 89 90, 88 628 28 28, 00 221 33 841 20 69. Pour ñi nga xam ne ils sont à l'extérieur et ñoom tàmm nañu duñu seetaan, ñu ngi leen di remercier. On est aussi présent sur suñu page yi, sur Facebook et sur YouTube. Ah, ñi nga xam ne dañoo tayal a dem taali seeni télé, mën nañu seetaan à partir de leur téléphone ci Facebook bi Sen TV l'officiel, sur YouTube aussi
Ngoog dem.
Ñëwal Fall.
Sen TV l'officiel. Ayca, papa dugg si na, ñu daal di koy dalal nànk rek.
Ma ne ko père a ngoog.
Ayca, waaw. Mais père tey Fall, maa la gëm de.
Jaajëf père.
Jërëjëf.
Moom daal tout ce qui est waaw, andi na.
Dem nga wuti ak wàll ba ñëw. Vous étiez ensemble aux États-Unis.
yi. Yeah.
Ah, coalition nga wut.
Waaw. Coalition daan def show ak lépp.
Jërë ngeen jëf mbokki Sénégal, jërë ngeen jëf téléspectateurs yu Sen TV yëpp, fan su gis-gis yi, soppe yi, jëmm yooyu nga xam ne muy àllarba di dibéer jeex na, tàggoo nañu ak seen sago ngir Père Mbaye Ngoné Fall, Sofia Diatta, tim bi ak ñi nga xam ne ñoo fi ñëw ñëpp.
Tey mu neex. Waaw, tey Fall.
Di leen béggee bu baax, di kontaan bu baax, ndax lii ñuy waxtaane ak yéen ci yéen nañu koy jëlee di leen ko delloowaat, mu indi coow lu rëy. Lii nag moom ma gënal. Acca leen nu wuteeg walla sot ko. Fu ngeen ko déggee rek am na nu jaaxle. Waa diaspora bi, Atlanta, Ohio, dëkk bu mu jógee, Columbus,
Ko yaa
Yow.
Mamor Fall, maa ngi lay nuyu bu baax depuis Columbus. Yéen ñëpp, Khady Mbaye Massar, fàttewuma kenn.
ndeysaan,
Tey ngeen di gis koo xam ne doon koo ngemb mu jóge ca yéen ñëw, ma di ko paqueté di leen ko delloo.
nga def ko lan jalax
Tey ngeen koy teg bët.
Yow looy paquet.
Billahi tey du dégg sox ya. Tey laa koy paqueté mu daw delluwaat. Menacé na, def na lu nekk, mais il ne sait pas qu'il a affaire à un vieux qui ne cherche pas la gloire, mais c'est la gloire qui le cherche.
Ndeysaan, ndeysaan.
ah akay dëgg.
Il a affaire à un vieux qui ne cherche pas la gloire, mais c'est la gloire qui le cherche.
Changé na Marakis tey.
Parfaitement.
Ah, biig nag am na fu ma demoon ndax dafa am lu ma intéressé. Ba 14 mars 2021,
Ndeysaan. Aha.
ce fut le décès à haute voix de Thione Ballago Seck.
Papa Thione.
Ah.
12 juin 2021 Mu am 3 weer yu manqué 2 fan ci suuf.
Waaw.
Décompté ou calculé. Il est disparu à l'âge de 66 ans. Donc il est né en quelle année?
Je sais pas, ñu def calcul mental.
1955.
1955.
Sama morom la man moom. Waa MJ expérience yëpp maa ngi leen di nuyu. Looloo ma ëppaloon importance. Leneen ëppaloo ma importance.
1955.
Bi ma ñëwee ci coulisses yi laa dugg. Coulisses yi sax moo ma gënaloon seen ba, ndax xam ngeen ne Wally fii ak samedi dinaa ko taaj. Lu ma ko bëgg a laaj dinaa ko laaj ci lu tolloo ak niveau ak lu mu fekkee. Mais xam nga ne ma taxawal Wally di ko laaj ca MJ expérience, di ko laaj ca Pikine Tali bu bees, Pikine Tali bu mag, Pikine Tali Ecotaf, ba nu tabaxul cinéma Vox, ba nu tabaxul cité 1, cité 2, cité 3. Loolu moom am yàq la. Waaye daal fii mu tollool, comme la ma waxoon coon ñu taxaw man ak moom ca penc ma, ma ne ko loo gis? Ma ne ko léegi actuellement yaa ngi am yaakaar. Mu ne ah non non non, yéen la de. Yéen ak moom la. Ndax xëy na li mu leen mën a nangul mën leen koo déggal, man sax mën na ma koo bañ a nangul, ah bañ ma koo déggal. Kon nag yéen la, ndekete yéen la jooju yëpp mooy tey ñoo des ak moom. Moo tax coon ma tuddee ko wàllu ku yiw.
Day dem.
Waxuma wàlliwu de.
Wàllu ku yiw.
Waaw, wàlliwu mooy wàllu ku yiw, ku yiw a yiw. Ñu jël wàllam jox ko ko, ñu ne wàlliwu dëpp tur wa ne wàlliwu mooy wàllu ku yiw. Dinay wax boppam, di gis boppam, mu xam boppam, Yàlla xam ko, te nit ñi duñu ko xam. Lu mu mës a way teg nañ ci bët, lu mu mës a way teg nañ ci bët. Ki nga xam ne nag moo ma taxoon a jóg démb te samedi ma taaj ko Sénégal gis ma ak moom, ndax fu ma ko ne fekk su ma bëggoon léegi su ma nee Wally ñëwal léegi léegi plateau gis-gis mu ñëw. Déedéet, dencal ma ko ba samedi. Xam nga itinéraire ba fu mu jaar? Si ses la njëkkee. Yaa ngi koy fàttaliku. Ba mu demee si ses kenn amul ci moom confiance. Ndax boobu
Ci ses rëy na.
rëy na rëy goo xam ne li yàq jigéen ak mbërum làmb ak fasu naaru góor moo yàq Wally ci jamono yooyu. Déglu leen li may wax ak yéen de.
Ay ca papa.
Dama ne Wally, néewuma leen Wally daa yàqu. Dama ne li yàq jigéen di yàq mbërum làmb di yàq fasu naaru góor moo yàq Wally. Su leen neexee nag ngeen laaj lan mooy yàq jabar. Ah.
Papa, lan mooy yàq yooyu yëpp?
Fasu naaru góor, mbërum làmb, soxna, nee nanu na ko ndaw ga yàq.
Ndaw ga.
Xamul loolu xajul sa background. Na ko ngone ga yàq. Su ko ngone ga yàqee rek, suñu demee rek, suñu demee à long terme rek résultat day génn.
Doom Mr Aw mu toog yàq bàyyi peer.
Booba ndaw ga da ko yàq, ñu yóbbu ko si ses.
Dëgg la. Dëgg la.
Jóge si ses ñu yóbbu ko fan ba Akapes.
Akapes, terrain Akapes bi.
Non, terrain Akapes nañ ko yóbbu. Jógee terrain Akapes ba léegi ñu ngi nattable ndax dina dem wala du dem, ndax wóolu nañ ko, ndax ñeme na public wala ñemewul public.
Du fa la njëkkee sax.
Nu organiser marché jeudi, marché jeudi ca Géejawaay ba Pape Diouf nekk nele, Wally nekk nii. Nu xëy xeex bu kii, xeex bu méttee méttee métti am fa bi nu génnee.
Comme biñ nar a xeex maa yow.
On ne boxe pas dans une même catégorie.
Yow fii King Baba la de.
Mu jóge fa nu reconduire ko encore Akapes.
Aha.
Aller ak retour la def Akapes. Foofu nag la tojee nag, nu commencé di am nag ci moom yaakaar.
Bàyyi xel.
Nit ñi di commencé naan waaw dina doon ne kii ba ak dina ñëw ak du ñëw ak du kii nu ah. Ba mu fa jógee fu mu jëm?
Grand Théâtre.
Grand Théâtre la jëm. Jóge fa ñëw toogaat encore, mu reconduire ko, mu def aller ak retour Grand Théâtre.
Ci biir nag laa wax de. Ca siège ya.
Nu reconduire, ñaari yoon la def Grand Théâtre.
Ca siège ya, ca siège ya, waaw.
Ñu toog plateau gis-gis ba mu ñëwee nu wàññee ko toog ab diir, nu annoncé ma ne ma da ngay dem Bercy. Waaw, Grand Théâtre la jóge dem Bercy, bu leen fàtte.
Ca saal ba, saal bu rëy ba.
Waaw. Ah, nu ànd Bercy amati coow.
Wallaay.
Ndax lu tax mooy ba muy yéeg-yéegewul sagom, ndax mer na booba am na lu mu digaale ak ay doomu aadama. Ma ne ko ah, fii nag moom mooy dag dëpp gi, fii la lépp di tàkkee, fii ngay ba këppee sa yalwaan. Ndax soo demee du ñu xam ne dafa am la naqari wala dafa am loo jotee ak ñoom. Doon naan dafa ragal, attanul Bercy.
Mu daw dugg yéeg te keroog dafa taw de ba sebet am déet Sofia.
Waaw.
Ba nu arrêté train bi.
Waaw.
Ma romb nii Bercy, village de Bercy, maag Ibrahimovic. Waaw, bu Paris Saint-Germain. Nii ñuy taxaw di wax.
Kan?
Kan?
Kan nga romb?
Laay la naar bu ngadd bu njool bi nekkoon Paris Saint-Germain.
Benn
Xaw ma nu mu tudd. Soma fu xaw ma nu mu tudd. Xaw ma, waaw.
Li nga wax noonu la bu ko Ibrahimovic nga romb.
Ah, noonu la, waaw. Waaw, xaw ma ne, xaw ma nan la Man sax xaw ma ko.
Bu la kenn sonal yow, papa.
Man ñoom Famara Diédhiou laa xam. Dégg nga, ñoom Gorgui Sy Dieng laa xam.
Daf ñu soxoree.
ñoom Ismaïla Sarr ñooñu laa xam, ñoom Cheikh Ndoye.
Yaa bon.
Man ñooñu laa xam, waaw.
Nga ni ko romb.
Man je parle de chez moi.
Nga ne ko romb.
Fi nga nekkoon baax.
Moom nga laaj.
Lii la la bëgg lii la la bëgg
Fan la Fan la gisee
Waaye su ma daggee du tee ma dem.
Papa Baye Jàmm ba nga nekkee Paris ba ñu nekkee Paris ndox ba bëri.
Ba mu fa jógee Mu taw ba inondé. Xam nga ñu jóge fa mu dóor. Bercy toj.
Waaw.
Waaw, ñu jóge fa daal di dem Dog Pullman.
Non, yow doo nit.
Mu toj Dog Pullman ba nga xam ne wol ko ba mu defu dóom. Nu daw daal di ñibbisi. Ñu ñibbisi toog ab diir ñu ne Suisse.
Maa la wax li.
Ah waaw, Suisse la jubal. Maintenant destination vers un nouveau monde.
Te neexut a
Dafa jóge Suisse ne États-Unis. Ma préparé ba takk samay bagage pour dem, ñu ne ma gis-gis ñoo koy def. Mais dama doon dem États-Unis.
Sénégalais mooy ni de.
Mais ba te ba léegi su soobee Yàlla damay dem. Ndax su ma taxawee impose na may dem, su lu kiiwul ma jógee gis-gis daal dem Faramaren TV.
Waaw.
Waaw, suñu kii.
Mais benn la rek.
Benn la rek, c'est la même maison.
Bàyyi mënul am.
Ah.
Mais bàyyi mënul am.
La même chose.
Commencez par la même chose.
Bàyyi jàmbur papa yeggaleel.
Su ma demee niveau bu fi am, ma luqati ko génnee fa coon sekk jaar daal di jógee Tiwaawoon dugg ci Baabu Mbende Gueye.
Lépp pour
Su ma duggee ci Baabu Mbende Gueye génn, dugg ci Waali génn, dugg ci Fatou Kiné génn, dugg ci Ndey Wuri Ba génn, dugg ci Marie Abrous génn, dugg ci Soda Gueye Baabu Mbedd génn, dugg ci Madiane Gueye, dugg ci Xewe Gueye Baabu Mbedd, dugg ci Alaaji Gueye le père de Badou Gueye Baabu Mbedd.
Ndeysaan.
Fu ma neex ma rehausser niveau bi. Barka borom.
Yow loolu laal moo gën loolu laal.
Négal ba samedi nu xool ñi ma waxtaanal ñan la, du ma tudd seen tur, mais li ma def ci coulisses yi moo ma gënaloon sax ma dem sur scène.
Wallaay.
Man fekk Lu may fekk Wally sur scène, Wally day ñëw fii samedi, yéen ñëpp na ngeen ko xaar, incha Allah day ñëw.
Kenn du yow.
Su ma neexee suy tukki ma tukki ànd ak moom, mais gis-gis laay ñeewantoo ak kii toog. Kii toog rek moo ma ci jaaxal. Woon nan ma ba ma ñëw ne ma ñaata nan lay fay, may leen ah kooku dégg naa de ça ne se dit pas, Sofia moo ko wax. Ñu ne ma soo bëggee oto mën nan la koo jox. Ñu ngi dégg rek ngay jàmbat ab 4x4, waaye mën nan la koo jox, mu ngi nii. Munoo ñëw fii mercato, nu mu koy waxee mercato xaw ma.
Mercato bi.
Mer.
Mercato.
Waaw, ne ma soo ñëwee léegi mën nan la ko jox, billaahi sooy dem nga yóbbaale ko. Waaye xam nga dama ne je ne veux pas être un transhumant des télé. Ibou Ndiaye ñoo ko bàyyi xaar ma tuuti. Su Bougane Gueye Dany ñëwee, li ma bëgg man maa ko xam ci làmb, ndax wax naa la ko, xam nga ko, leer na la, leer na Cheikh Thierno Ndiaye, leer na ñi fi nekk ñëpp ne amul kenn ku ma ñemee teg sa plateau ci làmb wala nga invité ma ci làmb.
Wax wàcc jot rek nga ñëwee nañu continuer nag.
Dañuy continuer ba amul ku ñemee taxaw, ku mu neex invité ma ci làmb.
Non, sañu heure
Ku mu neex invité ma ci làmb suba wala nga ñëw. Ibou Ndiaye ñoo ko bàyyi xaar ma, yow laay teg ci sama wet ñu taxaw làmb ji démarré. Ñama toppoon ca RTS ñëpp ak ñama toppoon ñëpp ca Envie FM ban fa nekkee, man, yow, Iber Azagba, le baron Muntagali ak soxna ndem si Yàlla sa Njaay doos, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Awa Gajaga. Ñun ñëpp ña fa nekkoon ñëpp, après dinañ xam nu mu demee. Ñi duma seen morom sax ci làmb. Barke borom Touba. Balla Gaye man la bëgg may def reportage am. Modou Lo man la bëgg may def reportage am. Serigne Dia man la bëgg may def reportage am, ndax mi ngi dëkk Toubé Dieye. Eumeu Sène man la bëgg may def reportage am, ndax li ma xam ci moom kenn xamu ko. Boy Niang man la bëgg may def reportage am, ndax waxuma la dëggal papaam, mais Boy Niang mënu ko duppee, la ma xam ci moom fekkee ko ñoom xamuñu ko.
Ñoom ñëpp yow lañ bëgg. Jërëjëf Fall, jërëjëf Fall.
Kontaan nañu bu baax a baax.
Barke Cheikh Mouhamadou Habib Mbacké ibnu Sëñ Abdoulahi borom dër bi, rakk Serigne Cheikh Mbacké le lion de Darou Rahman.
Yal na la Yàlla defal jàmm. Aïcha, kontaan nañ bu baax. Ñu ngi nuyu bu baax Khadim Gueye, ah, bâtir ensemble un renouveau pour Sicap, pour les Sicap Liberté. Ñu ngi koy ziar moom tamit, neen dañuy seetaan bu baax. Ñu ngi koy gërëm di ko ziar bu baax a baax. C'est parti, Papa. Gannaaw bu ñu la nuyoo, ziar la, màggal la bu baax a baax. Yàlla Yàlla may la gudd fan ak wér. Wax ñu tey thème bi fan la.
Damay choisir de ci saa si, jarul may jël feuille. Ah, on parle de violence faite aux femmes.
Dama ko bëgg.
Violence faite aux femmes.
Violence conjugale, dañuy laal lépp rek.
De façon générale. Violence faite aux femmes. À quand la fin? Point d'interrogation, n'est-ce pas? À quand la fin? C'est poser la question. À quand la fin? Ñu ne ba ay wi, jote bi, mboosóor bi, xeex bi, gaañante bi, jëlante bakkan bi, maanaam ci biir néegub sëy. Ci biir néegub sëy. Moo xam mooy néegub sëy, waaye defal de façon générale, boole ci ak ngoro sax, ndax gis naa ko léegi waa violence dina fay am. Jàpp dóor bay diri ci tali bi, ne lan la, ñu ne as ndawama yoonam nekku ci, ne ah alxeeri jibul, ne déedéet, waaye as ndawama moom mooy gérer.
Génn rek ñu door la ci.
Waaw waaw. Su ngeen duggee moom mii di laaj, ngeen wax ko ndax loolu am na wala amut. Labat rek dema dem ba ay kurpeñ di te tàkk ak di dóor ak di jamante, loolu am na ci. Moom nañuy laaj, ñu ne xeex bi, duma yi, xiiroo bi, ŋaayoo bi, rayante bi ci biir kër gi ak ay wi dëkk, nee nanu lu ko sabab ak kañ lay jeex, ak kañ lay jeex. Man day ñeent ngi nii dinaa la ko génneel. Li fii ak jigéen mi ngi yëkkati baatam ca kaw, bëgg a nekk au-dessus de son mari, violence du ñàkk akub xeex. Déedéet, jigéen nan ne war moom nan war ne muñal, noppil, xaaral, waaye góor kenn du ko ko wax. Suñ ko ko waxee rek pexe amatul, ndax ki nga nekkal moo la war a muñal. Jigéen nan muñal de, bul bay sab tool ba mu ñor nga ruur ko. Kii xaay ah sa gone gii da nga ñaanate Yàlla am 5 at ci kanam wala 3 at ci kanam te déggul alxeyri. Ah xanaa nag sa doom ji nga xam ne yaa ko jur ak moom doo du boot ñëw taxaw sa wet ñu lay dóor, sab yar day damm. Muñal de, kii léegi nga dégg mu jël ab goro indil la ko ci biir kër gi. Muñal, yàggatul te xanaa su boobaa dootul taxaw di la duma, kooku mën a ta nekk. Muñal de, bay nga ba mu ñor, soo ko fi xaarut soo demee keneen dundee ko. Kon jigéen baat bu suufee moom la war a am, di tarbiya borom këram, topp ci ndigalul borom këram ci kaw lu neex sunu borom. Warta ànd ak kenn ci kërug àdduna ku dul ab goroom wala mbokki borom këram ca ñamu jubóol, ca ña borom këram jubóol ci ay mbokkam, ñoom dong la war a mën a àndal. Ab goroom moo war a doon xaritam. Ab yekk warta génn kër gi te ab goroom reggut. Warta mën a am ab xarit te ab goroom di dund. Déggal ko, làng ak moom, nekk ci wetam, bëgg ay mbokki borom këram, néew ay xarit, gàtt ab tànk, néew bëgg-bëgg. Kooku su ko defee ak kër gu mu mën a nekk ci këru àdduna, lu mu yàgg-yàgg ci loxoom lay mujj, mooy mujjee kër ga. Waaye soo ne benn mu ne tëll, tànk bi mel ne barmalub maabo wala lu xaj mar génn. Soo ko séenee fii yel su sew, sooy tourné ma nga àkke ji fële. Mbedd mu ngeen sol bala ngeen di jeexal dina la présenté 15 càmmiñ. Bari ay bëgg-bëgg. Su ngeen reeree ba summeeku ak ku xam waxi jigéeni guddi day rey góor. Mu tàmbali di jàmbat ab sëyam bu njëkk, di jàmbat jëkkëram ju njëkk, di jàmbat dépense bu néew buñ koy jox, di jàmbat ay bor yoo xam ne da ko am, di jàmbat ak col goo xam ne gu yees la, goo xam ne mooy nouveauté last cri boo xam ne maanaam mbubb la Wala muy ab cheveux mi ngi jàmbat daal moom daal day jàmbat daal say nopp daal di ñurumtu daal guddi ak bëccëg. Nee nañu kooku xëy na mën naa doon jabar waaye du doon soxna, déedéet. Benn ba nee nañu rawatina su yoree jikkoy gileem sëgg ci garab gi am xelam nekk ca garab gële. Nee nañu kooku bul négocier, bàyyil mu dem. Ndax violence da cay am te bakkan mën naa tëdd. Bul xuloo, bàyyil mu dem, bàyyil mu dem ak nu mu mën a mel. Ndax jigéen naa soo ko dee jël yaakaar rek ngay am ci moom. Yaakaar donc la nga yaakaar nag soo demee ba ci biir ba gisatoo ko, tegatoo ko bët, fekkoo ko fa, kooku bi yeboo nga génn ca lu ko may day guddal jël bi rek. Jël bi day gudd. Wan ko ginnaaw, bul dóor, bul saaga, bul def lenn. Foo dem suñ la woowee yow kii waaw man moom lu xew dama koo bàyyi, libéré naa ko. Lan la boole lépp nëbb ak loo xam ci biir danga koy nëbbal. Bul ne nangam mi ngi ci moom, bul ne nangam lay def, bul ne dafa mel nangam. Loo xam paqueté ko, denc ko, nëbb ko. Bul wuññi sutura, toogal xool. Ah kooku de diggante bu mu am ab yaram damm. Waaye soo waxee ma ëpp la doole, te am na jigéen ñoo xam ne doon di def presque 1 mètre 95, 1 mètre 95 ci jigéen njool la, 1 mètre 60 rek ci jigéen am njool la. Dàq laa xeex, ëpp la doole, yor ay përëg, mën laa songu gaaw met. Soo waxee mu daw songu la, paqueté la, xeex ak yow ba dagg sa giño. Ragalu te jàpp say awra, langaamu xeex ak góor gi ba dagg giño gi caaya ji, daw langaamu ci awra yi, nit ñi daw ñëw nu tiim kooku yet ba keroog muy bàyyi. Ñii di nelaw di damm lañ set di ko lok. Saa yoo demee ba nga xam ne soxla nga leen fekk mer nanu di denc. Yàlla na nu yàlla musal jigéen juy mer denc. Jant boo dof dof law ba mu ne nikk ci kuur gi di commencé seel, nit ñi ñëw di dóor nga yuuxu ci loolu. Bul egg ak moom foofu, baal mu dem.
Donc violence bi ñoom ñaar ñëpp la des fois.
Ñaar ñëpp ma ba nga jotee ak sa soxna ngeen wax ñaari baat mu mer mer ma denc da wuute lañ set daal di koy damm lox ko néega néeg ba nga.